Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey ñu ngi leen indil njëriñ boo xamante ni bu fekkee dangaa nekk foo xamante ni ci nawet wala mbiru taw waliyaas billah, nga ragal mbiru dënu wala yi demee noonu, yow daal fexeel ba nga wax subuhun quddusun rabbul malaikatu ruux, subuhun quddusun rabbul malaikatu ruux. Fexeel ba def ko juróom-ñaari yoon. Boo ko defee, incha Allah, wax ma kër gi nga nekk wala fa nga nekk, waaye 40 kër sa kanam, Yàlla dana aar loolu ci barke aaya bi nga tari. 40 kër ci sa ndeyjoor, Yàlla dina aar kër boobu ci barke li nga wax. 40 kër sa càmmoñ, Yàlla dana aar kër boobu ci barke aaya bi nga tari. 40 kër sa ginnaaw, Yàlla dana ko aar ci barke yi aaya bi nga tari, maanaam subuhun quddusun rabbul malaikatu ruux, juróom-ñaari yoon. Nga tëfli ko sa loxo, raay ko sa kanam, raay ko sa bopp. Incha Allah, boo defee lii, Yàlla dina aar ci bépp dënu wala ay miir yi daanu wala yoo xamante ni rek ay garab yi daanu ak ku nekk ci àll wala kii parabole, anti parabole, xaw ma nan lañ ko waxee. Amul bu gën a efficace bi, amul bu gën a efficace bi. Waaw, walhamdulilah rabbil alamin.